Laaj bi mu wax ni wa mina naasi man yattaxizu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah. Léegi Oustaz Aba, est-ce que Yàlla sant nañu ñu bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala dafa wax ni waruñu ko bëgg?
Léegi nan la firee aaya boobu la minan naasi?
Waaw, daa wax ni Yàlla rek lañ war a bëgg, waruñoo bëgg keneen ku dul Yàlla. Ba ci sax dem na ba xaabaabal sax. Mais nag bi ma seetaanee panel bi, si j'ai bien compris, ña nekkoon foofu d'accord ñu moom, parce que nee nañ ko boo waree takk soxna nag, ndax da ngay war dem ni ko dama laa bëgg? Mun leen déet, kenn waru ko wax loolu, da nga ko war wax ne ko rek ni ko dama laa bëgg a jël soxna. Ñoo ni ko waaw, boo ko bëggee nag, moom nee na daal même jigéen sax boo ko waree takk, waroo ko wax ni ko dañ laa war a takk soxna, waroo ko wax rek dama laa bëgg. Waaw, nee na ndax bëgg Yàlla rek lañ ko war a def. Xam nga ne wax dëgg Yàlla da kii lii wane ni saay-saay la, mooy bu continué woon aaya boobu rek dina xam ni lam ko bëgg firee jàllut. Wa min annaasi man yattaxizu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Bu ca tegoon loolu dina xam ni laaj na mu ko war a firee du noonu. Mu ne waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag, waaw, moom Yàlla waxul ñu bëgg ko de. Yàlla dafa ni xul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Boo leen ma bëggee man Yàlla, waxul na ngeen ko bëgg de, dafa ne na ngeen ko topp. Est-ce que nit ki bu fekkete ni bëggoo ko, guerre bu man de wax dëgg Yàlla fi ma toog nii, ah, sama njaboot moo ci kaw. Su fekkoon gaynde nee na tëll ci biir néeg bi, fii ci kër gi nii, ma xam ne su ma jaaree ci palanteer bi dinaa raw génn, wallahi lazim du ma fa jaar di daw. Dinaa njëkkanteeg moom escalier yi, jéem a yéeg dem tëj bunt yi, wala ma jéem a fexe, ndax cofeel gu ma am, mbëggeel gu ma am ci sama njaboot moo tax. Yonent bi da nga koy bëgg, waaye Mbàkke sax nee na kenn waru koo bëgg. Waaw, man daal vraiment naka la kay mën a toppee mu leen di wax wax yu mel nii moo ma jaaxal. Ba gel sax, sa jabar sax kenn waru ko bëgg. Mbàkke sax moo wax ju mel nii. Waaw, te du ma ko sosal. Yéen xam ngeen ne Mbàkke sax du ma ko sosal. Lu ma ne noonu la Mbàkke sax wax rek, xam ngeen loolu la wax. Bismillah, Oustaz Ba.
Waaw, alhamdulilah. Loolu nag dafa am liggéey bu rëy bu bëgg, mooy cofeel bi nga xam ni jullit bi am na ko ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la bëgg a effacé. Su ko defee yow benn yëg-yëg, ndax bu fekkee coupé la yonent bi waroo koo roy, ñëwaat ni lantinoor la, ni alxuraan la indi woon, alxuraan mi ngi fi, pare nañ ci moom. Léegi nag effacé la nga desoon, sopp ne yonent bi moo ñu indil diine, mu ne waroo koo bëgg. Léegi mooy yow loo seqateeg moom dara, koo xam ne royoo ko, njàngaleem sa yoon new ci, bëggoo ko, la nga seq ak moom dara, mooy coupé na nit ñi ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dèjà aaya boobu muy jàng, Yàlla ci waxut loolu. Wa min annaasi man yattaxizu min dunillahi andaadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu asaddu hubban lillah. Yàlla dafa ne ñi nga xam ni am na ñoo xam ne dañuy jël ay ndend di leen bëgg comme ni ñuy bëggee Yàlla, comme ka hubbillah. Kon Yàlla la muy dal gaa yi mooy dañoo jël mbir ma, jël bëgg ko comme ni ñu war a bëggee Yàlla. Kon bëgg Yàlla moo war a féete kaw. Yàlla waxu la bul bëgg keneen de, waaye na nga bëgg, na bëgg Yàlla féete kaw bëgg lépp. Ka hubbillah la Yàlla wax. Moo tax mu ne wallazina amanu asaddu hubban lillah. Ñi gëm Yàlla moom Yàlla gën a bëgg ci lépp. Kon Yàlla waxul lu bu kenn bëgg, waxul existé wut. Kon lii mu aay boobu mu jël waxul loolu dèjà. Benn, Yàlla daf ñuy tëkku ñun bu fekkee ni suñu waajur mu ne xul in kaana abaaukum, bu fekkee seeni baay, wa abnaaukum, wala seeni doom yi, wa ixwaanukum, wala seeni frère yi, wa azwaajukum, wala seeni soxna yi, wa asiratukum, wala seeni famille, wa amwaalun ixtaraftumuha, wala alal joo xam ne fàggu nga ko, wa tijaaratan taxsawna kasaadaha, wa alal joo xam ne danga ragal mu perte, wa masaakinun tardawnaha, ak dëkkuwaay yu bakkane, ahabba, yooyu ngeen gën a bëgg, ilaykum, ci yéen, min Allahi, ci Yàlla, wa rasulihi, ak yonentam, wa jihaadu fi sabi, ak jaar ci yoonu Yàlla. Yàlla ma ne fatarabbasu hatta yati Allahu bi amri, xaar leen ba Yàlla indi mbiram. Kon Yàlla nee na nit ki nga xam ne dafa jël baayam, ay doomam, ay frèram, ay soxnaam, fameem, alalam, commerce am, dëkk waaye mu gënal ko Yàlla ak yonentam, mu gën leen a bëgg Yàlla ak yonentam, Yàlla mën a xaaral toskare mi ngi ñëw. Kon Yàlla nee na lépp lu doomu aadama yi bëgg Yàlla ak yonentam gi jóge defee kaw. Waaw, Yàlla mi wax loolu naka lay waxaale bu kenn bëgg Rasulullah?
Ba Yàlla tëkku sax ñu bëgg leneen lu gën a kawe bëgg bi ñu war a bëgg Rasulullah, bëgg moom Yàlla ak Rasulullah. Kon lii may wan ni Mbàkke Sakho waxul Alxuraanu Karim, te lii mi ngi sootu Tawba aaya 24. Yàlla wax ni annabiyu awla bil muminina min anfusihim, yonent bi moo gën a yey ci ñi gëm Yàlla seen bopp. Yow sa jëm bopp, yonent bi moo ci gën a yey, kooku waroo koo bëgg, Yàlla bu ko bëgg. Yàlla waxaat ni watu azziruhu watu waqiruhu, na ngeen wekk yonent bi, na ngeen ko dëgëral bara wekk ko. La mooy wekk? Wekk mooy mbëggeel goo xam ne dafay ànd ak orma, loolu mooy tawqiir, da nga koy wekk. Nit mën naa bëgg nit lu ko wekk, nit mën naa bëgg doom ndax doom la, waaye wekkul doom ji, ndax doom ji jikko ju yor baaxul. Waaye bëgg ju ànd ak wekk moom la Yàlla wax nañ ko defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, watu aziruhu watu waqiruhu. Waa ku Yàlla ni wekk ko ba pare ne bu ko bëgg, subhanallah. Waaw, ndegam Yàlla nee na nit ñi sax maa leen defal ñu bëgg alal. Zuyina linnaasi hubbu sahawaat min annisaai walbanina walxanaatiri almuxantarati min alzahabi walfidda walxayli almusawamati wal an'aami walxars zalika mataau alxayaatu dunya wallahu indahu husnul maab. Yàlla mu ne man maa taaral nit ñi, taaralal leen nit ñi bëgg ay bànneex ci jigéen ñi, bëgg ay njaboot, bëgg ay alal, ay ndàmb, ay compte, bëgg ay tool, wala xaylul musawwama, tey ñu bëgg ay 4x4, ay oto. Yàlla ma ne loolu la mbiru àdduna la, waxul bu leen ko bëgg de, mbiru àdduna la. Li gën ci Yàlla mooy delluwaay bu baax, mooy lépp la Yàlla jox mooy yooyu nga delloo ko ci Yàlla. Kon Yàlla saxal na ni nit dina bëgg yooyu. Suleymaan waxoon ni inni ahbabtu hubbal xayl, ñan man kat dañ maa bëgg loo ay fas, ndax Suleymaan daa bokkal Yàlla, damay yonent Yàlla. Kon lii de wan ni rek waa ji logique bi mu nekk mooy effacer yonent Yàlla Muhammad ci xolu ni doomu aadama yi, loolu mooy liggéeyam. Waaye yonent boobu nga xam ne Yàlla moo ni bil muminina raufur rahim, ku am ñeewantal la, ku am yërmande la ci ñu gëm Yàlla. Waaw, yow ki am ñeewante ci, am yërmande ci yow, yëga la Yàlla waxee ni bu ko bëgg yow. Koo xam Yàlla ne dafa am yërmande ci yow, am ñeewante ci yow, bu pare Yàlla ne kooku am yërmande ci yow ak ñeewante ci yow bu ko bëgg. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, dama ko yónni moom yonent bi, dama yónni ngir yërmande monde entier. Que Yàlla ne kii yërmande la ngir yow, par Yàlla ne kooku bu ko bëgg yow. Yàlla ne laxad manna Allahu ala almuminina is baasa fihim rasula, dëgg dëgg defal naa ñi gëm Yàlla xéewal, mooy la mu ne ma yónni si ñoom yonent Yàlla Muhammad sallam. Yàlla mu ne kooku ma yónni muy xéewal ci yow, pare xéewal googu ne bu ko bëgg yow. Kon waa ji fa mu jëm ak yéen, wallahi al azim, ci weddi Yàlla gu set wicc la jëm ak yéen, la bu set wicc la jëm ak yéen. Mooy yonent bi sallam, Yàlla dafa tëkku jullit ñi, képp koo xam ni sa baay ak sa doom ak sa soxna ak say frère ak sa famille ak sa alal ak say commerce ak say dëkkuwaay, moom nga gën a bëgg Yàlla ak yonent bi. Yàlla ne xaaral, maa ngi xaaral ba samay mbir ñëw. Kon Yàlla nee na nañu gën a bëgg, waxul buñ bëgg yooyu de, ñu gën leen a bëgg Yàlla ak yonentam. Kon Yàlla ak yonentam la ñu war a teg ca kaw, leneen lu ñuy bëgg soo koy bëgg. Kon bu demee ba yegg ci ni sa soxna waroo bëgg jigéen jooy nangam, xam nga lii mooy waxi def. Wa min ayati xalaqa lakum min anfusikum azwaja li taskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Bokk na ci kéemtaanam moom Yàlla, mu bind leen ay soxna, mu def seen diggante mawadda. La may mawadda? Cofeel gu ànd ak ñee, cofeel gu ànd ak ñeewant. Nga ne soxna war ko bëgg, dama la bëgg a tax soxna waaye bëgguma la de. Kon bàkk sax loolu la wax. Kon mooy dama nga bëgg booy dox soxna, ne ko soxna laa la bëgg waaye bëgguma, dama bëgg soxna waaye bëgguma la. Dama ñëw pour ñaan la soxna waaye bëgguma la. Jiga seen doom ji laa bëgg pour soxna waaye bëgguma ko. Xool ma ji waxi feebar yoo xam ni ay nit topp ko, gëm lii ni lii moom la Yàlla jàngale. Kon Cheikh Moustapha, jullit bu ne na xam ni Yàlla tëkku ne ko ci sourate Tawba aaya 24 ne lépp lu muy bëgg na Yàlla ak yonentam féete kaw. Kon Yàlla bay féete kaw, yonent bi sa sallama soogay ñëw, lépp looy bëggati mu tegu ca. Waaye Yàlla nee na képp koo xam ne bëgg nga leneen mu féete kaw bëgg Yàlla ak yonentam, xaaral ba sama mbir ñëw, tëkku bu rëy la. Kon nag képp ku ne moom ku la wax ni loo gën a bëgg ko Yàlla ak yonentam, tëkku gi ñëw, nit ñoo ni waroo koo bëgg nag, moom boobu moom moo gën a yées. Kooku moom xamal ni wax ma tëkku, waaye musiba bu rëy mi ngi lay xaar. Kon Ke Yàlla ni sax yow lii nga lii boo jëlee beneen mbëggeel teg ko ci kaw mbëggeelu nangam bii, xaaral nit ñëw la wax ma la mbëggeel bi, waaye ko waroo ko bëgg faf. Fan la jëmee ak yow? Kon ci musiba bu rëy la jëmee ak yow. Kon Mbàkke Sakho programme am mooy fexe ba dégager yeneen ci Yàlla ma ci xolu jaam yi, coupé ko complètement, yóbbu leen ci yéeféer goo xam ne de un sax buñ ko tuddee da ngay yëg ñëggu xol, buñ ko tuddee da ngay yëg ñëggu xol, du intéressé. Moo tax ñoom ñëpp ñi nga xam ne liggéey na léegi ba gañe ko ci ñoom, yonent bi tegatuñ ko fenn, Cheikh Moustapha.
Ok, jërëjëf Oustaz Ba, yàlla na Yàlla fay la bu baax a baax a baax a baax. Leeral yi nga def am na solo.
Salaamaaleykum.
Wax dëgg Yàlla. Waaw, leeral yi am na solo trop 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 sax. Yàlla na Yàlla defal la ko sa misaan xasanaat. Léegi am na ay laaj yu fi ñëwoon, am na aussi ay coranistes yu fi nekk. Nan nga gis ñu def, ñu continuer coranistes yi wa ilaa ñu continuer ak laaj yi?
Yu nekk fan ci kaw?
Non, man maa yore ay laaj kay yom te ne live boobu noonu Mbacke Sakho doon kii yore naa ko, mais am na ay coranistes yu nekk ci kaw fii ah.
Non, ah, bu fekkee mën nga ñëw ci yooyu gars yi laajoo ko ci programme boobu aussi.
Comme ça ngeen di ci ay leeral. Ok, kon mun nañ continuer loolu tamit.
Ndax ndax waaw.
léegi Waaw, yaa seet rek, bu la neexee ñu continuer laaj yi.
Ndax femme bi juñ na sànq mbugalum bàmmeel wala fekkee bëgg ça dépend ci yow.
Waaw, léegi nañ ñëw ci mbugal bàmmeel, après ñu jël ñeneen ñi kon.
Incha Allah.
Waaw, ndaw si daf ko wax ni ko moom maanaam lu am solo la. Ndaw si daf ko ne mbugalu bàmmeel tax na yu baree bari ci àdduna moom mu ragal koo def. Waaw, xam nga kon ni ko parce que bu xalaatee ñaari malayka yi ñëw rek, mbaa sax ni ko daal di reetaan ni ko loolu amut. Daal di la mu war a taxaw bëggal xamloo ni ko mbugalu bàmmeel amut, mooy nee na ko bu yom la xiyamee Yàlla day yee nit ñi rek, bu ñu leen yeewee kon ñu fekkonte ni mbugalu bàmmeel am na, kon ñooñu du ñu wax ni la moo tax ñu yee ñu. Ba pare am na aaya bu mu jàng, wa min waraa'ihim barzaxun ilaa yawmi yubxasuun.
Non, yaa waylanaa man ba'asanaa min marqadinaa haazaa.
Waaw, jàng na loolu ab même laay bi tamit jàngaan na ko, wa min waraa'ihim barzaxun, nee na gën a ñooñu barzax rek lañ nekk, kon ñoom nekkuñu fa dara du dañ doon nelaw. Ñun ne Yàlla la moo tax ñu kan moo ñu yee suñu nelaw yi, bu fekkoon mbugal am na fa, kon boobaa maanaam la day wane ni kon loolu amu fa. Léegi fekkee mën nga ñëw ñëwal ci aayu Isra ba comme ça mu leer naa ñu bu soobee Yàlla.
Waaw, balaa ñoo ñëw ci ay yooyu, dañuy ñëw ci mbugalum bàmmeel. Bu ñuy wax mbugalum bàmmeel nag, lañ ca nam mooy barzaq. Waxuñu nit ki dem gas xool boobaa, kon ka ngay gis boobu ma nga ci àdduna, yow ci àdduna nga nekk, yow nga bëgg yow ki nekk barzaq nga gis ko, déedéet. Loolu mooy seen trompé ñoom. Même déggoon naa sax waa ji nga waxoon fii mu yéegoon fii ba keroog.
Xam man de déggatuma, xaw ma sa micro moo tëb wala.
Waaw, son bi, micro bi, Oustaz Aba.
Waaw, micro bi kay pourtant micro am tëjuwul. Ah si, sa micro dafa tëju Oustaz Ba, kenn déggu la, da nga laal sa micro. Xaaral ma MC la nga ubbi ko.
Daa may dégg.
Voilà, ñëw na léegi, ñëw na.
Voilà, day ñëw ci mbugalum bàmmeel. Buñ ko waxee, lañ ca nam mooy mbugalum barzaq. Ñoom nag niñ ca jàpp mooy dégg naa waa ji nga bëggoon yéegal fii ko te mu yéegoon ko te naan xawma kenn lay waxal ak après ci nangam ma ñu may ma wax ak yooyu. Ba muy wax naan ay xawma bu fekkoon loolu la, bu ñu suulee sa mbokk nga bàyyi ba ñuy dem nga dem gas dem sulli ko ni ko ñëwoo ñu dem. Xam nga loolu may ay waxu feebar yoo xam ni léegi yooyu la ñuy lëntalee xelu ñi nga xam ni xamuñu. Léegi yow noo nekkee ci àdduna, kee nekk ci barsax, nga ne ko ñooñu dem, kon koy waa ji gën ko àdduna. Kon dèjà xam nga Yàlla lépp loo gis ci àdduna Yàlla da koo misaal. Bu fekkee da nga gëm ni kee tëdd fee ci bàmmeelam yëgatul dara ndax mi ngi tëdd, gis ñu mu def benn geste, loolu njuumte gu rëy la. Da ngay gis ñaar ñu bokk benn lal tëdd nelaw, yaa ngi gis yow nit kaa ngi xarang di nelaw, léeg-léeg mu xarang ba yuut di nelaw, nga yee ko mu ne pourtant gént naa gis diw, voyagé woon naa, dem nangam, demoon naa xew nangam, demoon naa daje naag nangam, wax lay programme te bougé wul. Da ngaa ko waxoo dëgg, te pourtant mi ngi tëdd tëdd. Da ngaa ko noonu maa ngi jàkkaar, yaa ngi xat nelaw xarang, lépp amul, waxoo dëgg, déedéet. Ah kay, ndax moom monde ba mu nekkoon nga nekkul yow. Léeg-léeg nga gis nit nekk ci nelaw di nelaw ba ñi koy dàq ba mu tiit ba yuuxu tëb, da nga ne ko waxoo dëgg, kenn dàq la, maa ngi lay xool, yaa ngi doon nelaw. Ah kay, ndax monde ba mu nekkoon nekkoo monde boobu la. Kon da ngay gis léeg-léeg nit di nelaw bay ree, nga xam ne mi ngi ci lu neex, kii nelaw di gañ ñi di jooy, nga xam ne mi ngi ci lu naqaree, te pourtant yow ñi nga gis mooy ay nit ñi nelaw kese. Kon Yàlla misaal nañu ni mën nga gis nit ci bàmmeel fekk ni moom ma nga ca leen.
Moo tax Yàlla ne wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi.
Daa daw ci man de, xaw ma ci yéen nag ah.
Live bi tapotage bi dafa mel ni tamit Moustapha soññee ci daa mel ni.
Ah mbokk
Parce que daa mel ni day xaw a, waaw, day rëgg-rëgg de.
Waaw, daa man kay kii na kay.
Pourtant live bi dégg na de, xëy na oustaz moo am problème réseau.
Waaw, def naa oustaz la moom, parce que ñun ñoo ngi déggante suñu biir, mais moom moo jekk daal di daw.
moo
Ah, ok, kon moom kon ci
Waaw, moo am problème. Mu gis nga léegi dem na léegi.
Waaw, gis nga
Ok, daa mel dañ koy woo ay appel de, xam na.
Non, xam naa connexion. parce que courant coupé wul seen, xam nga Sénégal ñoom seen courant day coupé rek.
Gars yi ñoom
Xam saa ngeen xel.
Léegi nag Man dafa am lenn lu ma bëggoon wax rek.
Waaw, nga dëgg de.
Ñun ñi nekk fii yëpp ay mbokk lañu. Xëy na nag léeg-léeg live am mu am ñu déggee nii, am ñu déggee nii, waaye loolu dindiwul dara ci pas-pas bi ñu am nag. Waaw, loolu nag bëggoon naa ko leeral. Muy Bachir dafa yaakaaroon ni moom li mu doon, aleykum salaam, li mu doon wax noonu la. Xëy na moom dafa
Ngeen baalal ma, man dama bëgg a dem léegi.
Waaye xaaral tuuti, xaaral tuuti sëñ bi, nit di wax da ngay xaar tuuti.
Dama bëgg a
Oustaz dellu si waat na sax. Waaw, da ngay xaar tuuti kii ñu ñëw. Bismillah Moussa géré.
Non, àggale Amin. Non, yaa ngi commencé woon wax. Yow nee naa la moom boo commencé wax dañ lay déglu. Bismillah.
Man ñun ñëpp daal ay mbokk lañu. Bachir moom man comprendre naa fa mu doon waxee. Xëy na dafa ñëw comprendre sujet bi ak ni nga xam ne moom nga tërale mbir yi ak muñal gi ñu leen di muñal pour jéem leen a génne ci loolu. Xëy na comprendre loolu quoi. Mais Bachir moom dara du ko jëlee ci suñu biir nag. Loolu rek laa bëggoon a préciser, incha Allah. Bismillah.
Waaw, léegi nag buñ ne mbugalu barzaq amul, ñi fa nekk dañuy nelaw. Léegi loolu mooy weddi alquran bu leer naññ, ndax boo demee ci suratul Ghafir aya 46, ñépp xam nañ ni Firawna ak ña ko ña mu àndaloon instant bi newatuñ ci àdduna. Loolu leer na. Ñépp xam nañ yowmal xiyaam taxawagul, kon newuñ yowmal xiyaam. Kon fu ñu nekk? Barzaq. Waaw, kon Firawna newatul ci àdduna, yowmal xiyaam taxawagul, kon fan la nekk? Mooy barzaq. Léegi nag ñoom fa ñu nekk foofu, lan la fa Yàlla wax? Imma ñu nangu ni kon ñoom ña nga fak mbugal, Yàlla wax na ko, wala ñu weddi alquranu karim. Yàlla fa ni wa xaaqa bi ali Firawna su al azab, mu wàcc ci kaw njabootu Firawna gën jaayee si mbugal. Mu ne annaaru yuraduuna alayha xuduwan wa asiya, ñu ngi leen di gaaral ci safara subaak ngoon. Kon Yàlla nee na Firawna ak aala Firawna ñu ngi leen di lakk subaak ngoon. Te kan la ko Yàlla wax? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu koy wax boobu, ana Firawna? Génn na àdduna. Ndax yowmal xiyaam taxaw na? Déedéet. Kon fan la nekk? Kon laaj leen ko bépp coraniste, fan la Firawna ak njabootu Firawna nekk? Te Yàlla nee na fa ñu nekk foofu, annaaru yuraduuna alayha guduwan wa asiya, ñu ngi leen di lakk subaak ngoon. Mu ne wa yawma taqumu saa, keroog nag bu bis penc taxawee, ma ni adxilu ala Firawna asadd al azab, dugal leen ñooñu Firawna fa gën a tari mbugal. Kon njëkkee waa kër Firawna fa ñu nekk ñu leen di mbugal du yowmal xiyam taxawagul. Moo ne Yàlla mu ne ñu ngi leen di lakk subaak ngoon ba keroog bés penc taxaw, ma ne dugal leen njabootu Firawna fa gën a tar. Waaye njabootu Firawna newuñ ci àdduna, newuñ yowmal xiyaam, fu ñu nekk fudul barzaq. Kon bu ñu waxee azabul xabru, mbugalum bàmmeel, lañ ca nam mooy mbugalum barzaq. Kon Yàlla saxal na ni mbugalum barzaq am na, te nee na njabootu Firawna kañ lay dagg? Yawma taqumu saa, bis ñu walee buftu bi. Kon képp ko weddi mooy yaa weddi alquranu karim, mooy loolu lu leer nañu la. Dama ci suratul Ghafir aya 46. Kon benn laaj leen bépp coraniste, njabootu Firawna fan la ñu nekk? Benn ñaanulu Firawna dee nañu. Ndax ñu ngi yombal xiyaam? Yombal xiyaam taxawagul. Ndax ñu ngi àdduna? Nekkuñ ci àdduna. Te Yàlla nee na fa ñu ne ñu ngi leen di lakk suba ak ngoon ba keroog bés penc taxaw. Kon léegi fu ñu nekk? Léegi barzaq lañ ne, te Yàlla saxal na ñu ngi leen di mbugal. Kon loolu bu nekkul mbugalum barzaq, lu mu doon? Muy benn point. Ñaareel ba, Yàlla saxalaat xéewalum barzaq. Boo demee surtout Ali Imran aya 170, Yàlla mu ne wala taxsabanna allazina xutilu fi sabilillahi amwaata, bu leen yaakaar ne ñu rey ci yoonu Yàlla way dee lañu. Bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Li am mooy way dund lañu seeni boroom ñoo di wërsëgal. Kan la yàllay waxal? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñan lay waxal? Ñi nga xam ne ànd na ak yonent bi ñu rey leen ci xare. Yàlla ni ko bu leen yaakaar ni ñu rey ci xare yi way dee lañu, ñu ngi dund fa man Yàlla ma leen di wërsëgal. Waa léegi ndax ba da yomay xelam daa taxaw? Déedéet, ndax taxawul, ndax ba ko yàllay wàccee yonent bii kaw suuf mission jeexagul. Mu amoon ña mu àndal ci ay guerre ñu rey leen. Yàlla leen xamal ni ñooñu ngeen àndoon ak ci ay guerre ñu rey leen, bu leen yaakaar dee nañu de, mooy ñi ngay dund ci man ma leen di wërsëgal. Lan mooy wërsëg? Wërsëg mooy loo xewloo. Mbokk yi, kon naka la Yàlla waxee ñi ngi dund ma leen di wërsëgal, yow ngay dund amu fa? Kam moo weddi Yàlla? Yàlla mën a yemu ci de, yurzaquuna, ñu leen di wërsëgal. Wërsëg mooy loo xewloo, luy bànneexal nit ki. Kon ñoom ñu ngi yëg bay bànneexu. Kon bu fa dund amul lu fa am. Ñaar yemu ci de, Yàlla mën a farihiina bi ma aataahum Allahu min fadlihi. Ñoom de kontaan nañu ci la leen Yàlla defal ci ngëneelam. Kon kii kontaan mooy yàgg yëg. Kon ñooñu ñi ngi xewlu ba yegg ci kontaan. Kon ñooñu ñu ngi dund, ñu ngi yëg. Kon nañuy dund nag Yàlla moo ko xam. Loolu xaybu la, xaybu la. Koo weddi rek mooy weddi nga Yàlla. Waaw, yemuñ ci de, wa yastabsiruuna billazina lam yalhaqu bihim. Ñoom ñi ngi dem ci kontaan bay bégal ñi nga xam ne ñëwaguñu. Li leen di wax naan leen min xalfihim laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun, naan leen bu leen tiit, bu leen jaaxle. Ba Yàlla di ko jottali jullit ñi naan leen seen gaa yi ngeen àndaloon ñu rey leen, deewuñu de, ñu ngi ci man ma leen di wërsëgal. Ñu kontaan ci wërsëg wa bay bégal naan leen yéen bu leen tiit, bu leen jaaxle. Kon ki nga xam ne mi ngi xewlu, kooku mi ngi dund. Ki kontaan mi ngi dund. Kay bégle mi ngi dund. Kon nit bu nee dund barzaq amul, kon weddina alquranu karim. Benn kon loolu lu leer la. Demal ci Ali Imran aya 170. Kon Yàlla, kon laaj leen gaa yi li leen, kon ñii Yàlla lim ne ñu ngi xewlu bay kontaan bay bégal ñi nga xam ni ñoo àndoon di guerre ñu rey leen te ñooñu deewaguñu, naan leen ah li ngeen nekk jàpp leen ca, ñun commencé nañoo jot suñu fir wi xéwal. Kon ñooñu ñu ngi dund. Kon xayaatu barzaq am na. Kon dunduk barzaq Yàlla saxal na ko, saxal na mbugal ma, saxal na xewal. Kon képp ko weddi alxuraan nga weddi, wala boo ko weddee ñëwal nga jël aay yi nga ni ko lii dafa Yàlla wax. Kon toog di wedd naan dara saxul dara kii dafa yomb ci làmmiñ. Kon ay aay la ñuy teg seen loxo incha allah. Kon nag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lu tax mu wax ci lam ca wax? Suñu borom moo ni aalimil xaybi fala yuzhiru ala xaybihi ahadan illa man irtada min rasulin. Kon Yàlla moo xam xaybul mutlaq, mooy xaybu boo xam ne amul limite. Yàlla ma ne moom moo ko xam, waaye nag du compal kenn kenn ci kumpaam boobu la lu dul yonent boo xam ne gërëm na ko. Kon Yàlla nee na bépp yonent boo xam ne gërëm na ko, mën na koo compal ci kumpa gi, mu xam lenn ci kumpa loo xam ne Yàlla moo ko compal. Alxuraan la, boo demee surtout Jinn aaya 25 di ko fekk foofu la. Ndax yonent bi Yàlla gërëmu ko, boo ko ci yonent Yàlla gërëm, waxuma la moom, waaye saxaaba bi sax Yàlla gërëm na leen. Am nañ gaat radiyallahu anhum wa radu anhu, laqad radiyallahu anil muminina is yubayi'unaka tahta sajara. Yaa ngi mën a gërëm naa way gëm Yàlla yooyu. Kon ndegam yonent bi ñi ko àndoon ak moom gëm ko ne Yàlla gërëm, sàkkantuma ak moom. Kon ndax Yàlla xamalu ko lay ko ba boo nee déet weddi nga Yàlla. Da Yàlla moo ne bépp yonent bu ma gërëm danaa la xamal lenn samay kumpa, lenn ci kumpa. Kon yonent bu waxee lenn na ci mbugalum bàmmeel nga ni ana firnde ci Allah alxuraanu karim, aaya bi mooy firnde bi, boo ko gëmulee weddi nga alxuraanu karim. Kon loolu muy wax loola. Kon leer na, kon dafa leer nañ. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa munkar ak azabul xabru, kon nga xamal ni kumpa xam ne la gi kon doone aaya ko jàngale, aaya bi ko jàngale jënd aaya 25.
Kon dinaa ko compal leen si waxul dinaa ko xamal nangam nangam bii ba nga ni ko lii la Yàlla wax, dinaa ko compal samay kumpa. Kumpa ga nag moom Yàlla xam ban ban ak kumpa la. Kon yonte bi la ko Yàlla xamal ci kumpa leeral na ko. Kon ku wedd loolu Alxuraan nga weddi. Beneen bi mooy bu ne wa min waraihim barzaqun ila yawmi yub'asun, mu ne mooy tekki ni ku nekk barzaq yow yaa ngi nelaw. Loolu tekkiwul loolu. Dañu bëgg wan manipulation bi Mbàkke Sakho nekkee. Aaya boobu la mi ngi sootul Mu'minuun aaya 100. Yàlla ciy nettali waa ji nga xam ne mi ngi ci caaxaan ba dee dikkal ko. Hatta iza jaa ahadukumul mawt, ba dee dikkal, iza jaa ahaduhumul mawt, ba dee dikkal kenn si ñoom, xaala mu ne rabbi yow sama borom irji'un, delloo ma ci, indi ma ci, bàyyi ma ci àdduna, la'alli a'mal saalihan fi ma taraktu, ndax ma def lu baax la nga xam ni échappé na ma. Yàlla ni kalla mukk, innaha kalimatun wa huwa xaailuha, li ay kàddu yoo wax la rek. Wa min waraihim barzaqun ila yawmi yubasun, yow barzaq dox si diggante àdduna, boo fa jógee barzaq nga jëm, barzaq nga jëm, dafa tekki da nga nelaw, tekkiwul loolu. Kon loolu jotewul dara. Kon de kon dafa ñàkk argument, moo tax muy jàng aay yoo xam ni tekkiwul dara. Léegi nag mu ne aaya bi nekk sootu Yaasin, yaa waylana man ba'asana min marqadina haza maa wa'ada arrahmanu wa sadaqa almursalun. Mu ne gaay bu ñu dekkee dañ naan yaa waylana, toskare ñeel nañu, man ba'asana min marqadina haza. Marqad tekkiwul nelaw sax, marqad nelawukaay lay tekki. Marqad lu mooy nelaw, marqad mooy nelawukaay. Ku ñu dekkil suñu nelawukaay yi, pas ku ñu dekkil suñu nelaw yi. Muy benn. Lan moo indi wax jooju la? Yonent bi Yàlla yónni woon ci ñun daf ñu koo leeral ba mu leer nañ. Yoon Yàlla dafa wax ci Alxuraan ni wa nufiqa fi suuri fa sa'iqa man fi samawati wa man fi l ardi illa man sha Allah. Bu ñu walee bufta bi, lépp lu nekk ci kaw asamaan ak suuf dana nërmet, dal di arrêté, dootul fonctionner biir asamaan ak suuf. Kon boobaa lépp lu doxoon foofa ñëpp ci la ñuy nekk mel ni dans le coma. Yàlla wax ne summa nufiqa fihi uxra fa iza hum qiyaamu yanzuru. Yàlla ne summa, ñi jàng langue arab xam nañ ne summa li taraaqi la, mooy distance la, distance la. Mooy bu nee summa, kon diggante wal bu njëkk bi ñu ñëpp di disparaître wala ñëpp di nërëm nekk dans le coma, ak diggante beneen wal bi nga xam ne ci la yool pour ñuy dekki, am na temps bu dox si diggante, ndax summa la Yàlla utilisé. Allahu akbar. Gisoo Yàlla bu ne kayfa takfuruuna billahi wa kuntum amwaata, nag ngeen di weddee Yàlla te da ngeen nekk ñu dee, fa ahyaakum, ma dundal leen, mu ne summa yumitukum, après ma rey leen. Kon ndeke boo dund da nga dund temps, après nga faatu. Summa yuhyikum, après ma dekkal leen. Kon diggante dee ba ak dekk temps la, moo tax summa lay utiliser. Kon summa li taraaqi la, distance la. Moo Yàlla ne summa nufixa fiihi uxra, diggante ñaari wal yooyu nag la ñooñu def espace boobu ñu nelaw as gàttas néew. Moo tax Abu Hurayra wax ci hadis boo xam ni nee na yonent bi ne diggante ba 40 ans la, arbaun. Muy hadis boo xam ni boo demee ci Muslim hadisu 2955, boo demee ci Bukhari hadisu 4814. Mu ne diggante ñaari wali 40 ans la. Kon diggante 40 ans boobu nga xam ne ñoom nelaw nañ ci, bu leen Yàlla dekkee, Yàlla fa iza hum qiyaamu yansuru, ba ñu dekkee di xool nag la ñuy wax yaa waylana man ba'asana min marqadina haza, toskare ñeel na la ku ñu dekkee suñu nelawukaay yi. Kon foog ñu xool diggante ñaari wàllu mbofta bi, fa sa'iqa man fi samaawaati illa man sha Allah summa nufixa fi uxra. Kon diggante ñaari wàll yooyu la. Kon yonent Yàlla man bi Yàlla yónni woon ni ko li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim, nga leer li la wàcce ci ñoom, leeral na loola. Léegi da ngay dégg ñu ne yaram bi ñu suul amatul njariñ, yaram ba je Yàlla waxul loolu de, yaram mission jeexagul de. Kon ñan la Yàlla, ku Yàlla dekkee ci bàmmeel yi? Ruux yi. Ndax ruux yi la Yàlla dekkee ci bàmmeel yi? Kon yaram boobu la Yàllay formé waat. Wa daraba lana masalan wa nasiya xalqahu qaala man yuxyi al izama wa hiya ramim qul yuxyiha allazi ansaaha awwala marra.
Bi gaa yi ne kan mooy dekkilaat yax yi fa nax yi, Yàlla waxal ni ka koy dekkilaat mooy ka ka bindoon avant. Kon yax yooyu la ñuy dekkilaat. Kon ku jàpp ne yaram boobule suuf doon na suuf jeex na, Yàlla leen déedéet. Yawma yaxrujuuna min al ajdaasi siraan, bés bu ñuy génn ci bàmmeel yi, lu génn ci bàmmeel ruu yi, ruu yi newuñ foofu. Kon jëmm ya fa nekk, kon jëmm boobu mission jeexagul. Moo tax ngay dégg boo ko sangee ba ngeen la attention, jullit dafay juddu ñu sang ko, jullit dafay génn àdduna génnaale lab, ndax dañ koy delloo borom bi, mu dekki dekki waale moom, ndax yaram boobu nga xam ne moom la suuf si lekk, yaram boobu la Yàlla formaat mu dekkiwaat jàkkaarloo ak borom bi subhanahu wa taala. Kon loolu mooy lu wér. Kon mbugalum bàmmeel mi ngi noonu, xéewalum bàmmeel mi ngi noonu. Képp koo xam ne weddi na ko, na jàpp ne weddi na alquranu karim mu leen nañ. Yóbbul leen ko ñaari aaya yooyu la, sootul Ghafir aaya 46, Ali Imran aaya 170, bii di wax njabootu Firawna, ñooñ Firawna fañ nekk ci mbugal ba keroog àdduna tukki, te ñu ngi barzaq. Loolu moom laa sakka, kenn ci sakkawu ci. Kon ku dàq ni mbugalum barzaq amul, ñëwal nga leeral kon aaya bi lu fa Yàlla wax, incha Allah. Ñi nga xam ne ñoo rey ci yoonu Yàlla, Yàlla mu ne bu leen yaakaar ni way dee lañu, ñu ngi dund ci borom moo leen di wërsëgal, ñu kontaan ci wërsëg bi, yemuñ ci bay béggal ñi nga xam ne ñëwaguñu. Kon ki ñuy wërsëgal mi ngi dund, ki kontaan mi ngi dund, kay bégle ma ngay dund. Boo nee dund amul, weddi nga alquraanu karim. Kon lii moom mooy lu wér. Léegi nag boo nee yonent bi nu mu xamee loolu, Yàlla moo ni aalimil xaybi wa sahaada, aalimil xaybi falaa yuzhiru alaa xaybihi ahadan illa man irtadaa min rasulin, ca suratul jinn aaya 25. Yàlla mu ne moom moo xam xaybul mutlaq, kumpa gu daj lépp Yàllaa ko xam. Waaye nag su ko neexee mu compal kenn ci ay ndawam lenn ci kumpa. Kon nag yonent Yàlla bu waxee ci azabul xabru, mbugalum barzak, nga ni ban aaya ko jàngale? Yow kon gëmoo alxuraanu karim, ndax Yàlla nee na yonent bu mu gërëm moo lay compal ci kumpa yi ngay wax loo xam ni du lu bot mën a tegu. Kon ku ko weddi alxuraan nga weddi, incha Allah, Cheikh Moustapha.
Ok Oustaz Aba, jërëjëf, yal na Yàlla fay la bu baax a baax. Leeral yi amati na solo, amati na solo bu baax a baax a baax a baax a baax. Ba léegi comme li ma la waxoon rek, lënt yi amaan na yu fa desaatoon te wala tamit boo bëggee ñu yëgal ñeneen ñi.
Bismillah, bismillah, ndax tamit Comme ke moo ko waroon posé.
Na ñëw, na ñëw, na ñëw, na ñëw.
Te kii ba benn la rek moom même ndax Bakar Sarr da cee lantal yu bari pour nit ñi xam lantal yooyu muy def, incha Allah.
Kon baax na. Léegi ci lëntal yooyu noonu. Xaar xaar.
Moustapha, photo kii bi lan moo tax mu pour nekk position normale, photo Mbacke Sakho bi fa kii dëpp ko. Oustaz, li nga doon wax am na solo trop trop trop. Lii nga xam ne ñoom duñ ci indi benn benn lay, maanaam kii ab dajjal bu rëy la. Yal na Yàlla musal ci moom. Bismillah, Moustapha.
Asalaamaaleykum.